Salaamaaleykum mbokk yi ànd ak ñun ci Baol Média online di seen site internet nekk fii ci Mbacké. Tey nag dañu fee am gan goo xam ne daf ñu jox benn surprise, te xam nga moom ni ko waa ji waxee rek, fii la mburu mi xoyom xoyome, muy Bamba Thioune bu PDS. Bamba, ñu ngi lay nuyu.
Waaw Modou, ñu ngi leen di fay. Ginnaaw bu ñu leen jaajëfalee ci seen liggéey bu am solo bi ngeen nekk boobaak léegi, teggiwu leen seen tànk, di ñaan suñu borom gën leen a dëgëral, sàmm leen ba fu ngeen bëgg egg ngeen egg.
Waa lan la ñuy wax, Bamba Thioune bu Dakar wala Bamba Thioune bu Mbacké?
Bamba Thioune bu Mbàkke nag, doomu Mbàkke laa. Dakar yàlla dogal fi lay liggéeyee, te liggéey boobu moom mënul, jàpp naa ne mooy jaamu yàlla la, te bokk na ci tax nga mën a yor sa njaboot, nga mën a suturlu ba duñ la gis ci luñ lay xebetee. Waaye ñun Mbàkke la ñu dëkk, Mbàkke la ñu juddoo, Mbàkke la ñuy tiitaroo, suñu fierté Mbàkke la, lu ñu am Mbàkke lañ koy delloo.
Bamba Thioune dafa mel ni xaw nañ ko mën a mànd xale ak yenn responsable yi nga xam ne événement rek lañ leen di gis seen dëkk, wala comme noonu nga ko waxee rek.
Xam nga Bamba Thioune moom yo jafewul nit ñi mën a wax dañ koy gis ci événement wala dañ koy gis ci événement, ndax amul ay bés bu ñu dul gis Bamba Thioune ci dëkk ba. Waaye nag nit day liggéey di daan dooleem, ndax it politique bi ñuy def tamit du suñu métier. Dañoo am métier di jàngi, di xëy di wàcc. Loolu it am fu ko yàlla dogal ñu ko fay defee wuñ ko ci dëkk ba. Waaye li wér te wóor mooy lépp luy xew ci dëkk ba, boo duggee ci internet bi, ci wala ci réseaux sociaux yi moom dégg ñu fa gis. Ndax gis bu dem fa la ñu dëkk daal. Mbàkke la ñu am, mooy suñu dëkk.
Bamba, mu mel ne fan yi géewu politique bi xaw na pëccëxoo, doon nañ fi dégg sa diggante ak waa UJTL. Nu ngeen mujjee? Yow lan nga fa fas ba léegi? Yow yaa ngi ci Karim wala yaa ngi ci UJTL?
Yëngatu bu demee nan, man maa la yàlla dogal moo jiite UJTL Mbàkke, te dégg gu ma fi yëngatu wala jafe-jafe.
Ba léegi soppeekoogut, ndombali tekkeekoogut.
Waaw, tekkee ko gul, xaw ma lu ko war a tekki, ndax xam nga UJTL moom dafa am nit ki ci yëngoom ci politique. Dafa am fenn fu ci nekk fooy toll. Say at am lu mu méngool, am loo mën a jiite, am loo mënugut a jiite, am luñ la may ak luñ la mayut. Yàlla dogaloon ñu may ma ko, waaye ma gañee ko ci noo xam ne moom du comme ñenn ñi ngay dégg ne dañoo jiite fii, biñ koy jiite ñu ne dañoo am décision nangam wala ci dafay jugee ñu jox ko kii. Man élection laa dem. Loolu la ñuy wax li.
Kon yow yaa ko gañe daal.
Élection ay nit voté. Def nañu ne diw moo gañe. Man noonu laa gañee. Man dañoo àbb conseil départemental, préfet bu Mbàkke abal ñu matériel. Ñu dem élection, nit ñi ñëw rang di voté ak seeni carte d'identité. Man noonu laa gañee UJTL. Kon ma nekkuma ci ay yooyu. Te su nekk nii feneen laa nekk. Feneen fi ma nekk mooy ndomba tànk googu yóbbu na ma ci. Ginnaaw bi ñu jàngee xam-xam bi am ubbeeku bi, ñu wàcc jàpp ne Mbàkke war nañ koo mën a servir ci beneen anam. Moo tax ñu ne
Bamba, bala ñuy gën a yaatal ci yeneen anam yi, ñu tab ñu gën a xóotal foofu rek, ndax UJTL yaa ko jiite ba léegi wala léegi nekkatoo?
Non, maa jiite UJTL Mbàkke ba tey. UJTL Mbàkke Loolu amul ay weranteeg yooyu, nekkuñ yooyu, amul coow, amul yooyu.
Yaa ko jiite ba léegi.
Non, ñëpp moo ko bokk.
Mu mel ne fan yi ñu ngi doon dégg ay coow yu bare bare ci côté PDS, diggante Touba ak Mbacké.
Ñun dañuy politique. Politique moom jàpp naa ne coow boobu ci déggee mooy parti boobu ma ngay dox. Parti bu kenn amul yaakaar, kenn du fa coow, kenn du fa xëccoo. Xëccoo nag ak coow ñoo ànd. Seulement na coow li rek tegu ci li nga xam ne mooy honnêteté, na tegu ci dëgg. Mooy boo koy coow day nekk coow bu xel mën a nangu. Mais nag politique moom ak coow a ànd. Li ñu Abdoulaye yàgg jàngal mooy fu amul ñaari lam du yëngu. Dañoo gëm ne parti buy yëngu, nit ñi di fa gis seen bopp, di ci am yaakaar, espoir juddoo fa, moo tax coow di fa am. Kon loolu lu baax la ci politique. Seulement bu ñuy fàtte mukk rek fa ñu jëm. Fa ñu jëm mooy ci ay élection locale, fa ñu jëm mooy législative, fa ñu jëm mooy présidentielle. Am foo xam bu ñu fa eggee coow yëpp dañ koy teg ci suuf, ñun ñëpp booloo ànd xool intérêt lan moo gën ngir li ñu bëgg ci ay ndam ci Mbàkke, li ñu bëgg ci ndam ci Sénégal ñu am ko. Mais coow moom ak politique
Mënul ñàkk. Bamba, ñu tàbbi ci beneen point, kon ñu tënk ko rek, ñu tàbbi ci beneen point. Mu mel ne yow yaa ngi woon ci ginnaaw Karim Wade, ba léegi yaa ngi cee?
Waaw, xam nga man sama signature yomb naa xam, sama xeex ak sama lépp. Ñun ñoo njëkk a def manifestation pour libération Karim, def ay manifestation umpale wu leen. Bi gars yi indee force de l'ordre yooyu yëpp, boobu yaa couvrir nga ko, yooyu yëpp fekke nga ko. Mooy yooyu noonu nag tegguñ ci suñu tànk.
Ba léegi yaa ngi ci ginnaaw Karim?
Ñu ngi ci Karim Wade tey, ñu ngi ci suba, gëm ne moom mooy nekk président 2024. Ci loolu la ñuy dox suba ak ngoon.